Suñu waxtaanu tey nag dañ koy tàmbalee ci li ñuy tuddee al fulfulul xaara, te mooy kaani xeeñ wala kaani doom bi, kaani xeeñ wala kaani doom bi. Yenn ci njariñ yi ci nekk ak nan lañ ko mën a jëfandikoo ba mu jariñ suñu yaram, nan lañ ko mën a jëfandikoo ba nga xam ne dana faj feebar yi te duñu gaañ, ak ban kaani moo baax. Suñ ne ban kaani moo baax, muy kaani xeeñ bi ñu xam. Loolu nag kaani sadam bokku ca, kaani guwaana bokku ca, kaani yi ñu tudde ay këcëb wala xeet yooyu nga xam dañ koy fabriqué bokku ca. Maanaam kaani xeeñ local bii ñu xamoon ndaka jekk ci réew mi, xam ko ci àdduna bi, nga xam ne lu Yàlla saxal la, waaye doomu aadama dugulu ci loxoom. Ak kaani doom bi nga xam ne tamit dafay sew tuuti. Yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, tudd leen ci ay njariñam. Ku ci am ay question tamit, boo ko dugalee te temps bi may ñu ko, ñu mën caa tontu incha Allahu taala. Waaye daal waxtaan mi ngi jëm ci wàllu wér gi yaram, mu waxtaane gàncax boobu muy kaani ak yi ci aju. Suñu ko temps bi mayee, ñu jàll ci beneen pàcc. Suñu ko temps bi mayut, ñu yem foofu ba jëmi jamono. Képp ku am ab laajte bu jëm ci wàllu wér gi yaram, bu ca suñu xam-xam yeggee, daañu wax la ci xam-xam jàngale. Waaw, xam-xam baywul dara. Te feebar yi tamit li ñuy bari bari, garab yi leen di faj ñu leen ëpp fuuf bay may. Bu feebar yi doon junniy feebar, garab yi faj ay million la. Ya baaxug Yàlla ak yërmandeem ci la wàcc lépp luy faj doomu aadama, lépp luy tax mu dund ci jàmm, lépp luy tax mu wér, Yàlla def na ko fi. Kon wa xadara fiha axawaataha fi arbaati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Kon faj lu am solo la, waaye nag ci gàncax. Te daawu bil ahsaabi, waaw, daawu mardaakum bil ahsaabi. Loolu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàngale tey xam-xam ba mu yegg si fii, ba tubaab yi jël ko, ñoo ko doon jàngale. Tubaab yi ay jamono dañ doon jàngi ci réewu penku yi, jàngi fa am xam-xam. Léegi la, waaye lu mat 400 at ci ginnaaw, tubaab yi xew tey dawuñu wax ci wàllu faj, ndax maîtrise wuñ ko woon, xamuñu ko woon. Moo tax boo delee ci ñoom Farabi, ñoom Ibnu Sina, ñoom Ibnu Shatir, ñoom Alpironi ak ñu mel ni ci ñoom, jàngale nañ ci faj loo xam ne ba tey sax buñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaari mën naa ne kenn laalagu ko. Waaw, kon te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ma ansalallahu daa illa wa ansalo dawa. Amul benn feebar, maladie bu wàcc ci kaw suuf lu dul ne Yàlla wàcc na gàncax bu koy faj. Kon wàllu gàncax yooyu, su nit ñi bëggee wér, fokk ñu dellu ci. Te sunu mag ñi fi nekkoon ci réew mi bari xam-xam torop, day nitu Yàlla ak ñépp, ba ci ba jamono gënee baax lépp, ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, gàncax yi dong lan doon fajoo, wéroon pilek, muy ci wàllu garab, meññit ak bum ci man di doon. Kon tey suñu waxtaan mi ngi jëm ci wàllu kaani. Kaani nag suñ ko waxee mooy kaani bi ñuy ji, muy kaani xeeñ, muy kaani doom. Ci kaw nag ñu bay ko mbay mu baax, waaye kaani yi xew léegi moom waxuñu ko. Waaw, kaani yi nga xam dañ koy dolli. Kaani bokk na ci yi tax nit ki am cawarte pour mën a liggéey, pour mën a jaamu Yàlla, pour yeneen. Lu baax la torop tamit ci wàllu jigéen ñi ñu bëgg am doom. Bu ñuy jëfandikoo kaani di ko boole ci li ñuy lekk, daf leen di permettre may seen sadit yooyu deret ji di mën a wëndeelu ci yaram wi. Bokk na ci li sawarloo nit ci jaamu Yàlla. Moo tax nitu Yàlla yu bari fonk ko, daa ko jëfandikoo moom kaani. Waxuma nag li ci science jàngale nii rek, nga xam ne science dem na ba àdduna dox, matériel am Lu ci nekk ñu mën koo gëstu ci laboratoire yi, mën koo gëstu ci xoolukaay yi ba gis ne nangam ak nangam. Moo tax bépp xam-xam bu ñu doon wax rek tey la gën a wér, li ciy wér tey la gën a wér ndax xoolukaay yu mujj yi. Kaani bokk na ci liy reesal aw ñam bu fekkee danga koy jëfandikoo, waaye jëfandikoo nag lu yam, nekkul loo xam day ëpp. Nit ki day lekk lu yam ci kaani, te loolu dana tax bu lekkee mu rees. Bokk na ci liy rey ay saan. Kaani dana faj estomac, dana faj ulcère, dana faj cancer, dana faj yëpp, waaye nag ci kaw nañ ciy jëfandiku. Xayrul umuuri awsatuha. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, lépp lu mën di doon la ca gën a digg doomu moo ca gën. Kon loolu mooy lu jara bàyyi xel. Ci bëgg a wér, yaay jël say responsabilité, xool gàncax yi ñu war a jëfandikoo nga di ko jëfandikoo bu fekkee bëgg ngaa wér, moo tax nga mën a wér. Kon bokk na ci njariñal kaani, maanaam day tax sa gis-gis leer, sa gis-gisu bët. Bokk na ci liy leeral deru yaram. Bokk na ci liy tax sa yaram du ëpp ba toll ci yenn yi nga xam day aajo ngay régime wala yu mel noonu. Lekk kaani bokk na ci liy faj bopp yi di metti. Bopp yi di metti mooy li ñuy tudde asudaax. Ay xaaj la nag. Asudaaxu nis yi dafa am, mooy koo xam ne xaaju bopp bi rek mooy metti, wala koo xam ne bopp bi léppay metti, ñu tudde ko ashaqiqa. Waaw, bokk na ci liy dox diggante nit ki, maanaam dafay def li ñuy tudde contre cancer. Waaw, antibiotique la boo xam ne day fekk yi tax cancer di am. Bokk na ci liy jox nit ki mu am goût. Waaw, maanaam dangay soom day yeewu rek naqari deret, wala nga toog yenn moment yoo xam da ngay naqari deret, loolu tamit kaani da koy saafara. Kaani xeeñ bii ñu xam da koy saafara. Bokk na ci liy dëgëral appareil bi nga xam ne bu paanee lépp paan, te balaa benn jàngoro dal moom lay attaqué, ñu ngi tudde jihaasul manaaxa. Appareil immunitaire boobu nga xam ne même bu la feebar dal wala virus moom lay attaqué, bu ko xasee gañe rek day gañe mboolem garde corps yi nekkoon ci yaram wi. Appareil bi dafa am ay garde corps yu koy aar, ñu ngi tudde jihaasul manaaxa. Lu am solo la. Waaw, appareil immunitaire boobu bu xasee yàqu nit ki feebar yëpp mën nañ koo dal. Booy lekk kaan da koy aar. Mboolem xeeti romantisme yi dal nit tamit, bu nit ki jëfandikoo kaani xeeñ wala kaani doom bi ci lu yam nag, lu digg doomu, di ko boole ci li ngay ndekkee ak li ngay añ ak li ngay reere, day dox diggante nit ki ak mboolem xeeti romantisme yi ngay dégg. Bokk na ci liy tax nit ki du seere. Bokk na ci liy tax nit ki du jël sedd. Am ñoo xam dañuy liw fu ñu toll, wala ñu am problème mu sinusite boo xam, wala ñu am problème mu soj bu dëkk, nañuy jëfandikoo kaani xeeñ bii. Bokk na ci njariñal kaani, waaw, bokk na ci lujum yi nga xam ne ñu ëpp vitamine C. Vitamine C ñëpp xam nañ li muy jariñ ci yaram. Vitamine C moom bokk na ci yi ko ëpp ci mboolem xeeti lujum yi. Waaw, bokk na ci yi dox diggante nit ki ak manki deret. Kaani am na li ñuy tudde potassium. Potassium, waaw, moo tax boo ko jëfandikoo ñaareel tension mën na la bañ a dal, mën na la bañ a yeb. Mën nga am tamit xol bu wér boo xam ne yenn maladie yi du ko dal, moom kaani xeeñ wala kaani doom bi. Am na lu ñuy tudde alximdu folique bi nga xam ne ñi am doom, ñi ëmb, daf leen di aaral loolu ñu ëmb. Bu dee jigéen buñ tolloo diggante te di ko lekk lu yem, day aar seen loolu ñu ëmb muy doom ji. Waaw, aar la yow mi ko ëmb. Waaw, am na vitamine B6 bu am solo la. Kooku mooy tax sa yaram machine yi mën a togg deret ji, mën a togg deret ji. Waaw, pour vitamine B6 boobu bu amee ci bépp ñam bu mu am nga di ko jëfandikoo, day tax sa deret mën a bari, day togg li ñuy tudde kurayaatu dam yi nga xam ne mooy tax hormone yi mën a dund, mën a transférer bépp njariñ pour yóbbu ko ci bépp cër ci cëri doomi aadama wala bépp dig-digal ci yaram doomu aadama wala sadit. Buy nit ki jëfandikoo ne bokk na ci liy dëgëral ay yax, ndax dafa am calcium. Calcium te calcium dëgëral yax rek lay jariñ.
Moo tax ñu koy taamu ci ñam yi. Waaw, ak yeneen yu bari day dox diggante nit ki ak pata, maanaam nit ki ñi xam ne yoo bañ seen yaram ëpp nañu jëfandikoo kaani. Waaw, ak yeneen yu bari. Waaw, am na yeneen xeeti matière tamit yu ci nekk ay doxal. Bokk na tamit lii régler suukar, moom dafay organiser suukaru nit ki ci yaramam, ci deretam. Moo tax ñaare nga koy jëfandikoo pour nga am jabet du yomb. Kaani xeeñ nag laa wax, wala kaani doom bi. Waaw, kaani xeeñ wala kaani doom bi, li ci nekk ci ay njariñ moom kenn mënu la wax nu mu toll, ndax boo maanaam 100 grammes boo ko jël tey lu mel ne ay gramme ci njariñal kaani, 100 grammes boo jël ci kaani, 92 yi ndox la, surtout kaani xeeñ bi, 92 yi ndox la ci 100 grammes boo jël. Mu door a ñëw nag ci yeneen yim am. 100 grammes boo jël ci kaani xeeñ, 40% yi ay ferñeent la. Waaw, bu dee carbohydrate yi, ci 100 grammes boo jël ci kaani xeeñ àgg na ci 9 grammes virgule 46. Bu dee protéinate yi, 100 grammes boo jël, 2 grammes yi protéinate la. Waaw, bu dee sodium, 7 milligrammes. Xam nga sodium wut ëpp ci ak lekk, ci aw meññeen wala dara. Bu dee potassium bi, 340 milligrammes la ci 100 grammes boo jël. Vitamine A 59 microgramme la ci 100 grammes boo jël ci kaani. Vitamine C 242,5 milligramme. Kon nga gis ne kaani njariñ yu bari la làq, waaye nag ki koy jëfandiku mu di ci jël lu yam su fekkee daa bëgg a wér. Waxuñ ne kaani baax na rek nga dem lekk ci lu ëpp, mën naa yëngal sa estomac, mën naa yëngal sa ulcère. Au lieu que mu faj ko, da koy yëngal. Kon lu yam nga wut sa kaani xeeñ booy lekk, pajal ko ci wala nga koy toggaale ci ñam yi, lu baax la ci wàllu wér-gi-yaram. Su ko nit kiy jël lu yam, day faj ulcère, day faj estomac, day faj yëpp, waaye ci kaw mu nekk lu yam. Waaw, kaani dafa am li ñuy tuddee rawxaaniya, moo lay disponible pour nga yaram yi mën a sawar. Bokk na ci liy tax boo koy lekk bi jaaw du la yab, bi jaaw surtout ñi amee feebar bi jaaw, nga xam ne amul yenn aasi ba noppi seen kanam yi weex tàll ak bi jaaw, kaani day faj loolu. Nii ndox mel nga xam ne dañ koy jël ngir mën a jàpp, ngir mu mën a disposer suñ cër yépp pour ñu gaaw a mën a am contact ak jaamu Yàlla, kaani xeeñ noonu lay def. Moo tax ci jikko wala defar ko moom moomu kaani xeeñ day laaj ak set, laaj ak sell, day bañ daal yu taq wala sobe wala jigéen gu setul di dugg ci tool yi. Bu ko may kaani gi day xaru moom kaani xeeñ. Waxuma kaani doom bi, kaani xeeñ laa wax. Loolu kaani xeeñ bi man nag ci faj, kaani doom bi tamit mën na ko, waaye ci kaw ñu saytu ko, ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon lii mooy li ñu indoon tey ci njariñul kaani ci ki koy jëfandikoo. Bu dee kaani doom bi nag, day aajowoo nga tànn ko ba mu set, nga dëbb ko ba mu mokk. Soo ci munta rax dara lu dul xorom ba tey baax na, waaye dem boole ko yeneen ak yeneen nag moom njariñe mën naa bañ a demee noonu. Waaye daal jëfandikoo kaani yi ñu wax yépp mi ngi ci wàllu xam-xam, ci wàllu science, ñu bàyyi ko xel. Waaw, dana faj bépp góom bu ne ci biir ci kaw bu yamee, dana faj cancer ci kaw bu yemee, dana faj ulcère, estomac, gastrique yépp ci kaw nga koy jël lu yam. Rawat na nag kaani xeeñ bi ñuy paccal muy am ndox. Waxuma kaani sadam, waxuma kaani guwana, waxuma ay kaani kacab yi wala ay soos kaani, waxuma yooyu de, kaani naturel. Waaw, yii mooy yiy faj, ñu bàyyi ko xel. Waaw, mooy yor wér gi yaramu boppam, waaye du ko bàyyee kenn. Lépp nit, lépp lu ko dal, bu fekkente ne jëfandikoo na xelam ak xam-xamam, mën naa mucc ca loola. Ndax wéradi yi lu ñu toll, lu ñu bari bari, garab yi faje ko te meññeet yi Yàlla saxal tamit pour nit ñi mën cee faju la. Loolu nañ ko bàyyi xel, garab yi pour faju la. Te sëñ bi, boo mënee tëj sa kii bi tuuti, waaw, sëñ Ousmane, boo mënee tëj sa micro bi tuuti bañ kii, incha Allah. Waaw kay, bu fe nit ki gàncax yi ngay seen pour faj tawat yi rek moo ko fi indi. Te nit Gàncax moo koy dundal, gàncax moo koy faj. Gàncax yi ak dund la, yii pour faju la ak dund, yii pour faju rek. Loolu tamit dafa mat a ràññeele. Te itam waxtu wu nekk ngay bàyyi xel quantité bi ngay jël ci gàncax ak meññet bu mu mën di doon. Nit tamit, réew mi mu dëkk, garab ya fa sax mooy garab yi ko dàq faj par rapport ak yeneen garab yi réew. Gàncax yi kenn xamu nu mu toll, li ci borom xam-xam yi wàññeegoon ay millions la ci ay garab yu bokkut, ñu bokk yi bokk ay famille, yi bokk cosaan, yi am bokk doon ay sët yu mel noonu comme ni ko nit ñi amee. Man nga gis 10 garab nekk benn xeet, man nga gis 10 garab bokk benn askan, man nga gis 300 garab bokk. Loolu lu ko waral mooy yërmaane sunu borom. Waaw, ndax nit ñi Yàlla da leen bind, indi leen ci kaw suuf, wuutale leen fi mu leen dëkkal tamit wuute. Kon kenn ku nekk garab yam la saxalal mooy garab yi lay faj. Dawaawu kullu maridin bi xaqaaxiiri ardi, loolu borom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Nit garab yi réewam ñoo koy faj, xobi réewam ñoo koy faj, reeni réewam ñoo koy faj, ñoo ko gën a mën a faj. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ci xel. Bokk na ci ñi nga xam ne tey dañoo amee lu ñuy tuddee prostate, ma fàttaliwaat ko, nañu wut doomi naajo. Doom yi da ngay ngëb sa loxo, ngëbaat ñaari ngëb, ñaari ngëb ngay ngëb ci naajo, nga sotti ko ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ba mu fees, nga ub ko 30 minutes, nga xenn ko, naan ndox moomu. Su la neexee nga boole, nga doole ca kuddug lem, bu la neexee nga doole ca kuddug olive, huile de olive, mooy diwu olive. Soo koy def noonu, bu dee kii xolam di metti ñaareel wala muy yëngu léeg-léeg, wala ki amee prostate, wala ki amee ay saan, da koy faj. Ngëbal ci doomi naajo yi ñaari ngëb, sotti ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ba mu fees, nga ub ko 30 minutes, nga xend ko. Su la neexee nga naan ko noonu, bu la neexee nga def ci diwu olive, bu la neexee nga def ci kuddug lem, mais day faj prostate. Naka noonu tamit li ñuy tudde pàkku lëkk. Pàkku lëkk, jigéen ñi nga xam ne dañoo amee fibrome wala jafe-jafe butiitu njurukaay, wala ñu amee ay wet yuy metti, wala ñu amee ndigg yu metti. Foofu nag ñu góor a fi am ndigg lu metti moom, góor a jigéen a ci am, wet yu metti góor a jigéen a ci am. Góor ñi nga xam ne dañoo amee prostate wala ñu amee jafe-jafe tuur ndox, suñuy tuur ndox muy tàng wala muy dagg-daggee wala muy xasaw wala muy yéexe ñëw wala ñu tuur ba noppi muy des, nañu wut pakku lëg, ñu peese ci 100 grammes, baxal ko ci 2 litres ndox ba mu bax ay yoon, ñu xent ko di ko naan par kaas, mu saafara loolu. Ñu bàyyi ko xel.